Yaa ngi feeñ, yaa ngi feeñ, yaa ngi feeñ, yaa ngi feeñ.
Waaw, dafa am benn liggéey bu ñuy def. Baal ma rek ngeen demee nii tuuti, may ñu rek toog, parce que dañuy jàkkaarloo télé bi, am nañu liggéey. Wala ngeen demee ne bañ noppi. Waaw, demee leen ne bañ noppi, demee leen ne bañ pare. Waaw, bismillah. Ba mu méttee balaa ko nu ma yar ma yaa xuus jàll te kenn jàlluwu la. Aquaterra tey la neex, ku ne naan Aquaterra, ñii way di way, ñii fecc di fecc, ñii taasu di taasu, ñii animé di animé, ñii animatrice di animatrice, ñii communiqué di communiqué. Waaye dama ne ba mu méttee mu sab fekk fi concurrence bu métti, xeex bi bari, buuxante bi bari, yow képp Mariasine May sa Bigué yaa taxaw dëggal sa bopp way Aquaterra. Yow rek yaa taxaw dëggal sa bopp, noddu ko ca kaw, jiin ko ba réew mépp xam ko. Aquaterra ku ko xam ci Sénégal yaa tax mu xam ko. Kon nag li war Mamadou Yatta Saay rek, sa ministre loolu la def. Ministre de l'hydraulique Mamadou Yatta Saay bokk ci gouvernement président Wally Seck, li ko war la def. Li ko war nag mooy comme moom le président dénk ndox bi, ndox moom dootul manqué ci président ak njabootam. Tey indil na ko 5000 bouteilles d'eau yoo xam ne benn bu ci nekk président Wally Seck jàmm réew mi lañ ci def, moo nekk ci logo bi, boole ko 5 fontaines ak 20 19 litres yoo xam ne pour fontaine la, ak la laadum pur sang bii ngeen gis léegi, ak benn enveloppe boo xam ne xeeb na ko lool. Ma ne ko: "Papa, enveloppe bi pour lan la?" Mu ne ma: "Koo jox ndawal di nga ko jox soble ak poobar, lu munul ñàkk la, ak pomme de terre, ndax ay doomi géwél ngeen te ay murit saadix ngeen." Ma ne ko loolu de bëgg naa ci, suma xol sedd. Mamadou Yatta Saay nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko ay cëram. Nit ku baax la, as gor la, nit ku yiw la, ku xam teraanga la, ku mën lu baax la, ku mën a sonn ci doomu aadama la. Waaye Yàllaa ko nattu, ndox mi ndoxu ñëpp la, waaye waale moom ndox mi te moom xam na loolu, ndax kat ba ñuy door waale ndox may doorandoo. Kon tey fu ndox mi yegg si tey rek, waale am na ci cër bu am solo. Moom nag ndokk Yàlla ba mu ko xamee, ndax as gor la, du war, du fàtte démb, du feddi kóllëre. Waaye mu defal ko koo xam ne lu ko waaye defal, defal na ko mbooloo mi ba pare, teral na koo xam ne sama waa ji la ti jot dégg mbaay maamam dañ ko weeloo mu bañ ñu dagg bopp ba, bopp baa nga des sa bu siré kër yu ga diggante ka góor ak maarin jot dem ba dégg mbaay dem ba si dégg mbaay daagu daagu dégg mbaay kura faale dégg mariage may si biiga may si biiga maar ak naara nga des ndoom njarka dem ma nga des lambaay ñii noo njiin njiin faramaaren njiin borom belel jàmbar jàng ngi. Kii lu ko waay terale ci réew mi fekk nga mu terale ko ba noppi. Xar yi nga indi la mu joxe ci xar ëpp na 200. Li jaar sama loxo rek ëpp na 50 xar. Te damay séddale, Youssou Dieng di séddale, Baara Imama di séddale, Sëñ Fallou Mbacke di séddale, Baye Jacques di séddale, Paco Modou Mbaye di séddale, ak keneen ak keneen ku ma xamul. Man li jaar sama loxo rek ëpp na 60 xar yoo xam ne jóge na ci moom tàbbi ci ay kilifa ak ay nit ñu baax ak ay notable fii ci réew mi. Kon kii ku ko jox xar fekk nga mu joxe ay xar ba noppi, ku ko joxi koppar fekk nga mu joxe ko ba jeexal, ku ko jox lu mu mën a doon fekk ko mu jox ko ba noppi. Waaye moom jàppul nit ci la ngay joxe la ngay ñàkk joxe. La muy jàppee nit xol la ak yëg-yëg ak yéene, te moom la jàppee Mamadou Yatta Saay. Kon maa ngi lay ñaanal Mariasine, sunu président, président jàmm réew mi, Yàlla bàyyi la fi, guddal sa fan te wéral sa cër. Di invité waat nag presse bii nga xam ne ñoo ñëw tey. Tey Mamadou Yatta Saay diggante ka góor ak maarin jot dem ba dëggeen mbaay dem ba si dëggeen mbaay daagu daagu dëggeen mbaay kura faale dëggeen mariage may si biiga may si biiga maar ak naara nga des ndoom njarka dem ma nga des lambaay ñii noo njiin njiin faramaaren njiin borom belel jàmbar jàng ngi. Kii lu ko waay terale ci réew mi fekk nga mu terale ko ba noppi. Xar yi nga indi la mu joxe ci xar ëpp na 200. Li jaar sama loxo rek ëpp na 50 xar. Te damay séddale, Youssou Dieng di séddale, Baara Imama di séddale, Sëñ Fallou Mbacke di séddale, Baye Jacques di séddale, Paco Modou Mbaye di séddale, ak keneen ak keneen ku ma xamul. Man li jaar sama loxo rek ëpp na 60 xar yoo xam ne jóge na ci moom tàbbi ci ay kilifa ak ay nit ñu baax ak ay notable fii ci réew mi. Kon kii ku ko jox xar fekk nga mu joxe ay xar ba noppi, ku ko joxi koppar fekk nga mu joxe ko ba jeexal, ku ko jox lu mu mën a doon fekk ko mu jox ko ba noppi. Waaye moom jàppul nit ci la ngay joxe la ngay ñàkk joxe. La muy jàppee nit xol la ak yëg-yëg ak yéene, te moom la jàppee Mamadou Yatta Saay. Kon maa ngi lay ñaanal Mariasine, sunu président, président jàmm réew mi, Yàlla bàyyi la fi, guddal sa fan te wéral sa cër. Di invité waat nag presse bii nga xam ne ñoo ñëw tey. Tey Mamadou Yatta Saay moo indi jëfam, parce que nag gouvernement bi dañoo am ci biir gouvernement bi ay ministre ak ay porte-parole yoo xam ne dañoo bokk groupe. Yàlla dogal nag ñun suñu groupe, sama yaay Awa Baba Thiam la, sama papa Mamadou Yatta Saay, Ak sama mag, monsieur le consul de Bordeaux, Étienne Ndong, borom centre sécurité. Ñun nag dafa am fu ñu taxaw ñun, ma bëgg Sénégalais xam ko, mooy suñ diggante ak Wally. Liñ bëgg mooy Wally di toog muy dox. Ñun loolu lañ bëgg. Bëggatuñu muy sonn di jug di doxi di wuti leen. Ndax nag wax dëgg Yàlla, 15 ans de carrière yi mel na ni 60 ans de carrière, ndax lépp lu mu ci war a wax, wax na ko, lépp lu mu ci war a jëf, jëf na ko, te lu ma am bokk na ko réew mi. Liñ bëgg nag mooy mu toog wéeru, maag sama équipe ñu dugg ci dëkk bi, lu mu bëgg ñu indil ko ko, nay toog muy dox. Waaw, loolu mooy sama yéene, mooy li ma bëgg, mooy bul sonnati ci dara, day toog sa kër gii di nelaw ba mu neex la, boo yeewoo lekk ba suur, naan ba gonjox, lépp di dox. Te ñu koy doxal ñu ngi fi. Leen di invité naa leen. Ah, damay indi sama jëf. Waaw, lii jëfu Mamadou Yatta Saay la, ministre de l'hydraulique, waaye le porte-parole du gouvernement. Lundi day indi jëfam, dimanche Étienne, le consul de Bordeaux, day indi jëfam, ndax mbir mi foofu la toll. Ku ne di jëf di wane sa passif ak sa cofeel ci mbax ri mbax la lam nu mënal ay way la, mi ngi nuy wayal ba suñu xol yi sedd. Ñun li nu war mooy nu jëf, danañu jëf. Lundi invité naa leen, dinaa ko jébbal si fii ci kër gi juróom-ñaari xar. Xar bu ne danaa ko booleeg saaku soble, saaku pomme de terre, keesu fruit, bitéeli diwlin ak pak d'eau ba muy juróom-ñaar. Lundi 19 heures, fekk président nelaw ba yow ngeen daje fi yéen ñëpp, ma joxe sama jëf. Président, jërëjëf, am na sa fay. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër, yàgg fi te wér, toogal lépp di dox.
Amiin.
Ndax nag tubarkàlla, macha Allah.
Ah, di ñaan ñëpp Sénégal jàmm, ñu di ñaan ñu tabaski ci jàmm, fekkee ko tal ko, def ko ci jàmm ak salaam, tàmbali ko ci bisimilah, jeexal ko ci alhamdulilah. Ñi ko fekkewul nekk ci kaso yi, Yàlla na Yàlla génne leen, génne leen seen biir kër. Ñu tëdd ci hôpital yi, mu yëkkati leen. Li nga xamante ni wute nañ ko ñu nga alaxira, Yàlla Yàlla yërëm leen te jégal leen te yéexee ñu. Seydina Omar.
Jërëjëf.
Dootuma wax dara ndax yow liñ lay doyee mate nga ko sëkk.
Jërëjëf.
Li nga waroon wax yëpp wax nga ko. Jërëjëf Mamadou Yatta Saay.
Jërëjëf.
Jërëjëf nag, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ku def dara, ah, doo ko dégg. Merci Mamadou Yatta Saay. Man loolu rek laay tëjee sama kàddu.
Jërëjëf.
Ndax li ñu waroon wax yëpp wax nga ko, ndax loolu moo la fi. Kon Umar, wax nga.
Jërëjëf président. Merci beaucoup président.
Alors, liggéey bu nekk ci ginnaaw lan la?
Waaw, li ma ko waxee rek, lépp lu ma waroon wax, Umar wax na ko. Donc bu soobee Yàlla, bu lëndee, xëy na moom dina mën a yaatal, parce que jëfu Umar mënul bokk benn jëf nag ak jëf lu mu rëy rëy.
Dëgg la.
Bosu Umar daf may neex.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon gars yi, on vous donne rendez-vous lundi incha Allah. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Ba lundi, ba lundi incha Allah les gars. Merci, on est content, on est content. Ba lundi incha Allah.